Tout à fait. Ku wax Touba aussi, bien vrai que l'APR était bien représentée, mais l'opposition aussi, ñu mun see lim yi nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko mu nekk ku ci gën a fës. Sondage yi sax dañ ko tabb mu nekk derrière kii di président Macky Sall, mu jël fa deuxième, mu nekk benn sondage boo xam ne, honorable, est-ce que war na cee bàyyi xel par rapport ak élection locale yi nga xam ne mu ngi ñëw aussi?
Waaw, xam nga ginnaaw on sondage moom dañuy tere ko publier réew mi. Jékki-jékki naan ab sondage am na, man du ma ci sori, mais débat bi nekk foofu. Xam nga Touba dafa am problème yu fa nekk yoo xam ne je crois que li ma bëgg mooy ku ciy wax rek nga jéem a jëmale say kàddu foofu pour nit ñi fay nekk mu ñu jóge ci, parce que Touba ay jafe-jafe dafa am.
Surtout l'eau.
Ndox d'abord, ndox ma la mu jëkk a def mooy ndox ma ni ci robinet ya daa sab sap xorom. Ak jur sax wala su ko jox, waxuma la doomu aadama. Ndox mee ñu jox waa Touba ñu di ko naan, buñ ko mayoon waa Ndakaaru ñu wàcc ci mbedd mi. Loolu mooy benn bi. Bi ci des, ndox moomu safadi xorom nag, ña ko fa am sax, ña ko ñàkk ñoo ëpp ña ko am. Kon encore une fois, li Ali Kalaj ji nga xam dana tëkk taxaw tem mooy ñi nga xam dañuy dugal seen bopp ci boppi nit ñi di nax nit ñi naan Touba ndox wala su ko faa jaay, ña ngay wax lu neex, parce que Touba ku fa naan ndox mu neex da nga koo jënd.
Tout à fait.
Te ndox mu neex Touba moo gën a cher ndox mu neexum Ndakaaru. Te nitu Touba, man jàpp naa ne bu dee néew doole, ñoo gën a néew doole waa Ndakaaru. Loolu c'est inacceptable. Kon li nga war a def mooy fexe ba Touba nit ña fa dëkk di am ndox mu neex. Waaye nag pour ñu mën a am ndox mu neex, waxtaan wax dëgg ci la nañ dañ koy fay. Parce que nag bu citoyen Ndakaaru bi mën a fay ndoxam, citoyen Kaolack mën a fay ndoxam, murit ba dëkk Daaru Muxti di fay ndoxam, mu murit ba dëkk Louga di fay ndoxam, jàpp naa ne murit bi dëkk Touba aussi war naa mën a fay ndox mu neex. Parce que nag ñu may la ndox moo xam ne dafa sap sàkk xorom, soo ko naanee di wéradi, jënd ndox mu neex moo gën ci yow.
Te il faut noter aussi Touba fu mu toll nii dafa màgg.
Mais bien sûr, moo tax ma jàpp ne li ñu war a lijjanti, man de personnellement am na jéego yu ma ci doon dox ak Mansour Faye mi. Amoon nañ benn investisseur boo xam ne.
Mais est-ce que dina yomb loolu?
Non, c'est-à-dire mën naa yomb comme mën naa jafe. Amoon na investisseur boo xam ne man personnellement ànd naa ak Mansour ba ci dem toog ak Cheikh Bass. Ñooñu mënoon nañoo indi ndox Touba mu neex benn, boole ko un système d'assainissement muy évacuer ndox mu yàqu mi, di ko yóbbu ci biti Touba, di ko traité bañ mën cee bay mbayum noor. Waaye nag loolu pour mën a am wala bu dëkk foog ña fa dëkk di fay ndox mu neex, fay ndox. Maintenant nag ñi leen di gëmloo naan Touba duñ fay ndox, waxuñu dëgg, parce que ku fa naan ndox mu neex da nga koo fay. Ay bidon bi 100, bidon 10 litres bi 125 lañ koy jaayee. Soo ci jëndee 100 litres muy 1000 francs. 1000 francs, 1000 litres lay jar Ndakaaru. Du maanaam sax matu ko 1000 litres, maanaam un kii seen boo seen bu ñu lay facturer 1000 litres yi du mat sax 1000 francs. Te Touba boo fa jëndee 100 litres ndox fay ci 1000 francs. Kon jàpp naa ne bu ñu waxantee dëgg, lay njëriñu waa Touba mooy ñu indi fa ndox mu neex, nit ñi di ko naan di fay, mu am système d'assainissement. Su ko defee ndox yi ay fosse septique yi dindiku, ndox mi ñu mën ko évacuer, su ko defee di ko mën a retraité ba mu nekk ndox moo xam ne dañ ci mën a bay noor, di ci bay nawet. Je crois que loolu mooy xalaat yi ñu war def te bañ a dugg ci waxu dof yoo xam ne, parce que nag buñ bëggee ne ku ba Touba duñ fa fay, duñ mën a ndox, duñ fa fay ndox, kon ndox ma saf xorom la ñuy naan, te ndox ma saf xorom jur sa waru koo naan, waxuma la nit.
Balaa ñuy génn rek si waay politique yi ak seen relation ak Touba, parce que dañuy gis ne.
Seen tambaambalu bi dañuy tambaambalu, xam nga loolu lépp mooy nax murid yi rek.
Qu'est-ce qui justifie cela en fait?
Oh bon, nax murid yi rek. Xam nga fii da ngay gis ñaa waaw, xam nga nag li ma xaw a métti mooy d'abord de man politicien la naam, waaye nag dama dëkk Touba. Di dégg yenn langage yi nga xam ne nit ñi dañ koy wax ci nitu Touba daf may metti, wala même ci murid yi d'une manière générale, naan woy murid yi moom ne leen sëñ bi mooy fale rek, ñoom ñu kontaan. Ça et puis dama jàpp ne bu fekkee da ngaa dem ci sëñ bi.
Da nga bëgg a wax ne dañuy profiter ci fanatisme.
Mais bien sûr, dañuy nax murid yi rek. Xam nga damaa jàpp ne ku ci dem Touba te politique, li nga war def mooy yow indi wax sëñ bi ne ko man de su sama parti programme bii la am un ci Touba, programme bii la am ci yoonu murid, programme bii la am ci l'islam. Waaye dem foofu ñu di la gis ngay photo wu di wane ne man ab taalibe laa, di ko niru nirlu, loolu moom vraiment ay naxaate la quoi. Et puis je crois que ne quand même bon, murid yi war nañoo weesu daal nit di leen mën a nax ci yu mel noonu quoi, parce que nag ku doonu murid wala ku doonutu murid, kooku sa affaire bopp la. Waaye nag wax dëgg Yàlla, man ma sañoon daal politicien bi ñu dem Touba dañuy waxtaan sëriñ bi ci loo xam ne day jëmale réew mi kanam, day jëmale l'islam kanam. Man dama doon bëgg bu ñu demee ñu ne sëñ bi: ah man de su ma yoroon réew mi danaa fexe ba daa njàngum alxuraan ñu dugal ko ci école publique bi. Su ko defee boobaa ñu recruter ay téeméeri junniy sëriñ daara, defal leen pédagogie, ñu dugg ci école bi, ñu leen fay ni ñuy fay instituteurs yi wala professeur de lycée yi.
Su ko defee loolu, njàngum alxuraan nekk ci biir école bi, nit ñi xam seen diine, comme ni ma la wax sëñ Tuubaa li ko soxna jóg muy nit ñi xam seen li leen Yàlla digal ak lim leen tere, ni ñuy defee li Yàlla digle ak ni ñuy bàyyi Yàlla tere. Je crois que lu mel noonu ñoom bu ñu mosañoon bu ñu ñëwee loolu la ñuy wax ak sëñ bi, waaye ñëw foofu photo filmé wu pour wan murid yi ne man ab taalibe laa, toog fi suuf te gëmoo ci dara.
Et le discours politique bi nga xam ne dañu gis ne sax mooy gën a fës li nga xam ne mooy discours religieux bi.
Waaw, mais loolu nag am ngeen ci responsabilité yéen presse yi. Fu politicien la lambaree ngeen jox ko micro muy tararari, te ñoo gën a néew ci ñi fi ñi dem Touba. Touba ay 2 millions, 3 millions ba 4 millions de personnes dafay ñëw, waaye ñetti politiciens yi ñu taxaw yi nag ngeen jox leen micro ñu waxu seen waxu caaxaan yooyu. Yéen itam dimbali leen nit ñi di dem ci ñi nga xam ne màggal leen fa indi, ñoom di leen wane. Je crois que moo gën daal. Mais lambar lambar ji moom dem foofu seen discours yooyu ñu def moom, ah, dañoo bëgg a nax murid. Buñ naxee murid, buñ bëggee nax murid noonu lañ bëgg a naxee waa Tiwaawan, di ko bëgg a naxee waa Kër Baay. C'est que kilifa yi diine yi ñoom ñi sës ci ñoom ñoo leen ñoo war a fexe ba loolu dakk, ñu bañ a nekk ay objet yoo xam ne nit ñi dañ leen di jël pour di ko naxee askan wi.
Tout à fait.
Man de wax dëgg Yàlla, taal Tuubaa laa dëkk, waaye lambar lambar yooyu moom kenn du ma ci teg bët, parce que nag sama bokk ci yoonu murid moom man du ma ko politiquer.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.